Différence bi, xam nga tarixa yëpp daanaka bu ko jëlee ci Yàlla lay jëmee. Donc différence bi mooy ci wàllu zikar bi, ci wàllu te zikar bi sax amul différence, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax: la ilaha illallah la, salatu ala nabi la, astaghfirullah la. Donc différence bi daal mi ngi nekkee ci ni ko tijaan yi ñoom interprété seen bopp, mooy ci ñaari mbir, mooy seen wàllu tarbiya. Tarbiya mooy éducation spirituelle. Dafa am lu ñu tuddee tarbiyatul xaal ak tarbiyatul himma. Tarbiyatul xaal mooy façonné la ba nga xam ni dans ton attitude de tous les jours am na nooy war a mel. Tarbiyatul himma mooy façonné la ba nga xam ni aussi non seulement tu seras un excellent disciple ci wàllu tarixa, nekk taalibe exemplaire, mais aussi nekk un excellent homme de son temps. Sa wàllu jamono dara ban la ci raw, muy wàllu technologie, muy wàllu science, muy wàllu gëstu. Loolu mooy défi bi nga xam daal mooy défi tijaaniya bi, mooy li ñu tuddee exil au milieu de la société. Bu yàgg yenn tarixa yi da nga daan nekk ci tarixa, dem dugg ci benn grotte wala nga dem ci àll bi di zikkar, mais da ngay dund tarixa tijaan, da nga ko war a dund nekk ci biir société bi. En même temps warul yàq dara sa jaamu Yàlla, mais warul yàq dara tamit ci sa rôle en tant que acteur ci bu nekk société.
Topp sa diine, tolloog sa jamono di lu yàgg ci tarixa tijaaniya, ndax doomu Sénégal bi ko fi dugalkat ci tukki la ko jàngee.
Ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif judd na ci atum 1727, ci atum 1827 la benn doomu Sénégal juddoo ci Alwaar muñ buñ naan Alxaaji Omar Foutiyou Tall moo dem aji Màkka atum 1827, daje fa ak ku ñu naan Sidi Mouhamed Al Ghali, nga xam ni muxaddam la ci tarixa Tijaan, moom it fekk baax ci Maroc. Mu jox ko tarixa bi, mu tarbiyo ko ba pare def ko muy xalifa tarixa bi ci Afrique occidentale. Ginnaaw avant loolu amoon na tamit ñu ko tasoon ci wàllu Mauritanie ak wàllu fleuve Sénégal, ah ñu tuddee Idaawu Ali, ñu tuddee waa Wulaadu Cheikh ci côté désert Mauritanie. Mais ki nga xam ne dëgg moo ko indi ci Sénégal ba saxal ko fi, parce que ñeneen ñëpp ci bëri ci moom la ñu meññee, mooy Alxaaji Omar Foutiyou Tall bi nga xam nag moom xam nañ jalooreem ci Sénégal, ci Mali, ci Niger, ba tey fa nga xam ni foofu la jàmbaar la ak nasaraan yi fële ci Bandiagara ak Degembere. Donc kooku mooy ki nga xam moo ko indi sos ko. Bi mu ko indee nag, ñu bëri aju ci moom, ci moom lañ ko jëlee.
Ginnaaw bi Cheikh Oumar Foutiyou Tall dugalee Tijaaniya bi Sénégal, tarixa bi dafa daal di tas, di law ci biir dëkk bi ba ëmb këru diine yu bari.
1845 mu am Alxaaji Ablaye Niass juddoo fii ci dëkk bu ñu naan Belli ci Jolof, moom it nekk kàngam ci tarixa Tijaan, nga xam ni moom mooy waajuru Cheikh Ibrahima Niass ñaa ngi ko bàyyi ak Serigne ak Maam Khalifa Niass tamit mooy nga xam ne waaye lew na Niassène. Ginnaaw gi kii nga xam ni mu ngi juddu atum 1855, ah muy Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Dama ko tegtal noonu ci at année de naissance yi, comme ça mu nekk un critère objectif. Cheikh El Hadji Malick Sy moom jot tarixa bi ci wàllu nijaayam Alfahima Yoro, nga xam dafa jokk ci Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moom it mu ñëw bu mu ginnaaw bi mu defee liggéey yi mu def yëpp ci wàllu ci Ndar ak ci feneen, daal di ñëw sanc Tiwaawan ci atum 1902. Noonu la fa nekkee di dundal tarixa boobu ba atum 1922 ci nga xam ni ci la wuy ji boromam. Donc moom it sama gëstu ci moom la gën a yaatoo. Moom it mu développé li nga xam ne mooy éducation spirituelle boobu, saxal jàngale, c'est-à-dire que def ko tarixa boo xam ni tarixa jàngale la, tarixa xam-xam la. Ba pare ku mu formé daf koy décentraliser, parce que li tax liggéey moom Maodo am importance mooy bi nga xamee daf formé kàngam yooyu ñu nekk ay muqaddam, daf leen di yónni ku mel ni El Hadj Ahmadou Bouyo, ku mel ni ñeneen ñi, mu yónni leen dans la sous-région ñu tasaare tarixa bi. Moom it mu formé ñeneen ñoo xam ne ay muqaddam na ci biir dëkk bi, ci biir Sénégal, ñu tasaare fañ nekk. Li ñu tuddee benn système boo xam ne daf lay former mais décentraliser ko. Loolu moo nekkoon spécificité Cheikh El Hadj Malick, surtout nag mu gën koo samp ci xam-xam.
Kon boog jàng jàngale ngir tarixa bi nga xam ne ñu ngi koy fekk fële ca Nigéria, ca Ghana, ca Indonésie wala Maroc ak yeneen i dëkk gën a law.
Jërëjëf professeur Bakary Samb, di chercheur spécialiste du monde musulman, ci leeral yi nga xam ne andil nañu ko ci tarixa Tijaaniya bi. Xam naa ni sax bu ñu bëggoon a wax lépp, détaillé lépp li nga xam ne mooy ci moo nekk ci biir tarixa bi, dinañ jël ay fani fani fan, mais dañu jël jéem a résumé rek pour jéem a am loo xam ne dinañ leen ko andil ci tarixa bi, ay leeral yu ñu leen ciy andil. Yeneen tarixa yi nag dina ñëwaat, mais bii dafa doon tarixa bu yaatu boo xamante ne dinañ ko retrouver partout dans le monde. Moo taxoon ñu ne nañ ko ubbee, mais yeneen yee ngi ñëw.
Su ngeen paree ngeen dajale addiya, parce que yéen a ngi toog sëriñ bu mag Cheikh Ahmed Tidiane.
Dëggantaan, ñoo ngi ñëw joxe addiya, waaye man li ma ci jaaxal mooy sëriñ yi en général daan ñu laaj ci addiya de, nit ñee gis seen leer.
Dafa mel ni da ngeen koy fàtte, moo tax ma leen koy fàttali.
Ma ni ko nit ñee gis seen leer, ñëw rek ne la sëriñ bi am.
Et puis sax da ngeen may faral di wooye Cheikh Tidiane, yokk
Léegi lu ñuy wax Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu la bëgg sëriñ au début.
Mais ñenn ñi moom, genre Fatima bi moom, Jaawo rek la ñuy wax. Ñoom sa tur sax parfois duñ ko wax quoi.
Non, déedéet, léegi loi lañ koy def, Cheikh Ahmed Tidiane Diawo, yokk ko ba pare noppil, maa lay laajal addiya bi, dégg nga.
Mbaa doo laaj addiya def sa sac.
Ah, peut-être moitié bi lay jot. En tout cas ñoo ngi jaajëfal aussi Serigne Maodo Sy, parce que dégg nañ ñaan yi nga xam ne mi ngi koy ñaanal waa Yeewu Leen, donc ñu ko ci remercier bu baax, parce que ñaan moom du doy, yaakaar naa ni ma.
Dëgg la, ñoom kañ dañuy àndandoo rek, je pense que à travers la TFM ak plateau Yeewu Leen bi di leen di sargal li nga xamante ne mooy la famille Sy, di tonton Maodo, soxna Sophie ak ñoom Fat Sy, ba ci kii di sëñ Cheikh Sy aussi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf Mado, jërëjëf ñi ñu yónnee ñaan yi. Léegi nag dañuy jàll ci li nga xam ne mooy la revue de presse ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu xoolati tey bu muy tëjee jox ma ci ñu.
Jërë ngeen jëf. Waa Bokk Gis-Gis, léegi ku ca nekk ak la ngay gis. Ñu gis ci xët mu njëkku Le Quotidien Abdoulaye Baldé, di kenn ku bokk ci waa Bokk Gis-Gis. Yéen kaay bi nañu moom léegi Abdoulaye Baldé neneen lay gisee, feneen lay xoolee. La tax moo di poste député bañ doon sàkku ci moom mu jël ko jébbal ko Alioune Dia. Abdoulaye Baldé nee na moo lànk kandaare, du ko joxe tey, du ko joxe ëllëg, dafay dem Assemblée nationale doon député ne ñëpp, ndax askan wi ñoo ko fal. Alioune Dia moomee, yéen kaay bi nañu Abdoulaye Baldé ni mu doxalee ak ni ñu bëgg a doxalee ak moom ci Assemblée nationale neexu ko, waaye jamono ji nee na mi ngi toog rek di xaal lu waaye defu rek ci yow la, ku ca nekk nam la soobe. Alioune Dia njiital Force paysanne nee na na nga ko defee noonee. Mbiri Abdoulaye Baldé ak waa Benno Bokk Gis-Gis, Réew mi Quotidien xëy si dellu soit ak ñun. Journal bi xamal ñu ci xëtamu njëkk nañu moom Abdoulaye Baldé poste député bi nga xam ne amee na ko ci Assemblée nationale, ndax moo nekkoon cinquième ci liste bi, dañoo bëgg kon mu bàyyi poste député boobee. Waaye maire Ziguinchor bi di Abdoulaye Baldé nee na du ca dal tey, du ca dal ëllëg, Assemblée nationale la jëm. Ñu dem Assemblée nationale ak beneen journal bu fa jëm, mu di Observateur, xëy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal di Pape Abdoul Mbaye. Ñenn ñi naan Abdoul Mbaye, nee nañu dina def déclaration politique générale 6 fan ci weeru août, bés boobee la koy defee. Assemblée nationale, kenn ci nit yi diine ya ñu fa doon sent, mu di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni borom bax baxa, yéen kaay bi nañu du ca teew. La tax moo di ndombal tànk ya tekki na ko, takkal ko Abdoulaye Makhtar Diop. Abdoulaye Makhtar Diop ci boppam mooy dem ci Assemblée nationale ngir teewal fa ki nga xamante ne ji moo di Serigne Modou Kara, ndax ñoo àndoon soobandoo ci wotey législatif yi. Lu aju ci càmbar gi nga xam ne ñoo ngi càmbar lii di am am bu lewul, alalu réew mi ñu jël làq ko biti réew, ak it lu aju ci nguurug alternance ak ni ñu fi nekkee woon. Populaire xëy ci dikk ak ñun nañu yëfee léegi mu door, ndax anam yi ñuy sélectionné, maanaam tànnee cabinet yi def audit ja, loolee door nañu ko, mu des rek yëf yi ñu càmbar ko, leeral ko. Walfadjri nañu yàlla bu mel ne li fi woon, ndax ministre de la justice di Aminata Touré, Mimi Dame justice, fan yi ñu ngi ko génn mu ñu ngi ko dégg mu naan lu toll ci 1 milliard ak 800 millions yoo xamante ne ji jëlee nañ ko bitim réew, Sénégal ko moomoon, lijjanti nañ ko ba teg ci loxo. Yéen a kaay bi nañu ndekete loolee lépp ministre bi di wax ay ngembal foog la, dara du ca dëgg. Lan moo ca am moo di koppar yooyee ñi ñu jàpp dañu koo jëloon joxe ko ngir mbiru caution mën a amee liberté provisoire. Bu fekkente ne lañ leen di toppee amul, ñu delloo leen seen xaalis, mais xaalis boobee du alal ju lewul juñ teg loxo, loolee lépp du ca dara. Conseil interministériel bi woon bërki démb jëm ci wàllu tourisme, ndekete moo gënoon a tàng ay ca leen ñu tàng tàng jër la defoon. Yéenekaay bi di Laas moo ci xëy.
Xëy dikk ak ñun la tax journal bi nañu ca moom mi leen dajekat ñi nga xam ne ñoo di secteur privé bi bëgguñu woon nguurug Sénégal yokku TVA bi, maanaam nguur gi daf ko bëggoon a yóbbu ba 18%. Ñi fare ci secteur privé bi ne du ca dal. Li tax nguur gi TVA bi ci tourisme bi mu jàpp ko ci 10%. Yéen a kaay bi nañu yëf ca yemul loolee, ndax kii di Racine Sy ak i ñoñam dañoo bëgg lii di fonds promotion touristique ñu mën di càmbar xool la ñuy dugal ak la ñuy génnee. Loolee bokk na ci li nga xamante ne ji moo indi woon coow yaa ma nekk Maane la ca boobule conseil interministériel ñu jagle leen ko wàllu tourisme. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk ci portale Youssou Ndour, jëwrin gi amee culture ak tourisme. Moom Youssou Ndour moomee mi ngi ci xët mu njëkk Observateur. Yéen kaay bi nañu démb la doon ngénte doomam. Xam ngeen doom ji nu mu tudd? Jàpp leen, bind leen, doomi Youssou Ndour ji mi ngi tudd Ibrahima Nelson Mandela Ndour. Marième Faye Sall ci Walfadjri Grand Place la ko fa yóbbu. Yéen kaay bi nañu suukaru koor ga mu jox imaam yi Géejawaay dootuñu ko fàtte ba mukk. Nee na daf leen a jox a jox ba imaam yi doyal. Moom Marième Faye, jabari Macky Sall njiitu réew mi, moo wane boppam ci noonee. Wàllu tàggat yaram, li ca ñëpp di waxtaane muy lambo diggante Zos ak Boy Niang numéro 2, la ca xewoon ak jàmm ji ca dellu si waat. Yéenekaay yu bëri xëy nañu ci dellu si waat. Laas ne ñu kii di Zos tey ji dana dem ca CNG ba, commission disciplinaire ba ak règlement ba déglu ko. Bu subaa Boy Niang moom ca lay dem. Sunu lamb ne ko xanaa loolu yaa ko yëg. Li am moo di kii di Zos dem na fa naka démb. Boy Niang tey ji bu xëyee mook Baye Niang, maanaam baayam, danañu ànd dem ca CNG ba ñu lijjanti seen ay mbir. CNG ba lu mu jëlgum ciy dogal tukkee ci loolee moo di face to face bi des koy ajandi, maanaam janoo dootu amati ci mbër yi ndax bokk na ci jur fitna. Yéen a kaay bi di Walfadjri Sport xëy ci dikk ak ñun, moo di loolee buñ ko bàyyee ana ñan ñoo cay gën a ñàkk ak lan lay jural promoteur ak sponsor yi. Journal bi def ci gëstu bu yaa, ku ca nekk mu jël kàddu gi jox la. Yéen a kaay bi yamu ca, ndax nee na face to face yooyee dooree ko ci diggante Balla Gaye 2 ak Yékini ba ci Zos ak Boy Niang 2, bari na lu mu yàqal li nga xam ne moo di lamb ji. Ñi yàq diine dëgg, Pape Samba jox ma yéen kaay bi di Enquête. Soxla ma xët mu njëkk mi, wàccal téye ko foofu. Lii ca Maroc la xewee. Journal bi nañu jàpp leen lu doy waar loo xam ne kuñ ko nettali woon doo ko gëm. 10 kilo yi cocaïne la ñu jël nëbbu ko ci kaamil alxuraanul karim. Astaghfirullah. Jërë ngeen.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de presse bi nga andi. Mu mel ne am nañu dëgër fit lool te ñeme Yàlla trop trop trop, ndax dama xam ne jël ko kayin dugal ko ci biir Coran moom.
Moo taxit rëccu ñu de.
Lii dama loolu xaru la tudd. Loolu xaru la.
En tout cas.
Ah, doy na waar. Moom nii ma koy waxee rek, heure bu ñëwee balaa muy dem am traumatisme boobu ñu fi bàyyil, waaye baax na. Mu mel ni nag émission bi léegi mu jeex, donc dama leen di bàyyi ngeen tàggu, Fati.
Waaw, xanaa rek di wax ni amoon naa mbégte lool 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 toog fii 6h30 ba 8h ànd ak suñu animateurs yi ak rubricaires yi. En tout cas daal maa ngi leen di wax yéen mbokku téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias, dig daje altine la doon ci tranche de vie. D'ici là ma leen di wax nag lan laa leen war a wax sax.
Tey Mado mayu la benn fashion, mënoon nga ko andil nag parce que koor gi.
C'est vrai que chaque mercredi dama doon dem ak benn touche beneen fashion. Mais bon, garaawul, version Ramadan xam naa après. Bye bye.
Mado.
Waaw, xanaa juste dire que ce fut un plaisir de partager ce plateau avec vous et puis j'espère que téléspectateurs yi gis nañ ci seen bopp et puis di leen di jox rendez-vous vendredi incha Allah.
Merci beaucoup Mado. Cheikh Tidiane.
Bon, aujourd'hui je suis moins triste parce que première partie, fin première partie laa waroon dem, bàyyi ngeen ma ma continuer ba deuxième partie bi jeex.
Sa xol sedd na.
Tuuti rek, tuuti tuuti rek.
Xoolal ndeysaan, bu sañoon xam naa daf fiy toog jeudi ak vendredi yooyu yëpp.
Franchement, franchement, mais xam nga foog mu bàyyi asum benn tamit.
Mu xaw a jàkkaarloog téléspectateurs yi.
Man de duma si wax.
Suñu sëriñ bu bees bi di laajte addiye ci plateau bi en direct. Donc man aussi ma leen di remercier, kontaan naa aussi pour partager plateau beeg yéen, di leen remercier, di remercier ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan chaque jour. Bu ñu leen di yee sax ci suñu Facebook bi naan leen yeewu leen seetaan émission bi, ñu ne ñu yeewu nañ bu yàgg, ñoo ngi nii toog di leen xaar. Ça fait énormément plaisir parce que booy def dara ba nga nit yi apprécier ko, ba nga nit yi di la encourager pour nga jëm ci kanam. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax nag bon courage pour koor gi parce que parfois mu xaw a saf, waaye nag li ci des bëreetul. Di leen jox dig daje rek demain incha Allah, même heure même chaîne pour seen émission Yeewu Leen. Wante nag bu leen bouger parce que balaa ñuy def suñu générique di ngeen gis seen sketch ma riirandoo di loo xamante ne pour kaf ree rek ci pour débuter journée bi ak bonne humeur. Au revoir, à demain.